Ne booba fekk na xale yi fu ñu jógee rek dañuy daw, dañuy daw ñëw ci moom, dañuy daw ñëw ci moom. Mooy seen maam, mooy seen xarit. Buñ ko fekkee muy julli sax ñu war ko. Seetal loolu, buñ ko fekkee muy julli sax ñu war ko, te dootul bouger ndax bëggul ñu daan. Bu ko defee dafa fay nekk noonu ba ñu wàcc ko, mu soog a continuer julli bi. Moo tax nee na bi ñu wàccee aaya boobu ak aaya bi ni mu diisee, nee na bi ñuy ñëw noonu ñuy dawee di ñëw, bi yoon defuñu ko, dañu ko dànd, xaw ko ñeewant, ndax dañuy jeneer sunu maam bu baax bi. Anakan moo sévère ba di ko wax lu mel ni looloo tax. Moo tax xaleel am na solo, danga koy teel a xamal ku Yàlla. Boo ko xasee te xamal ku Yàlla, bàyyi ko Yàlla nag, moom mooy xam fu muy jaar ba defal ko fatxu ci dënnam. Waaye boo nekkee di ko gëdd nangam nangam, te dafa am na mag ñu nga xam ni benn xaleel mënul nekk ak ñoom. Maa ngi koo fàttaliku benn bés ñu yóbbu Sëriñ Babacar Sy muy gàmmu ji ca jumaa ja. Waaye boobu buñ ko xasee yóbbu ba mu nekk foofa, dañuy génn parce que mbumbaay may tax. Waaw, te jumaa ja mbumbaay amu fa. Waaw, bi nu génnee nag, ñu ne dañuy dem ci mbumbaay mi. Mani leen dégg naa ci jàkka Maodo am na ku ñu fa wax Alaaji Rawaan, te nee ñu du nit, nanu dem seetaane ko. Yàlla xam na ko. Ñu daldi àndandoo rek dem. Bi ñu ko gisee, defoon nañ ni du nit ndax dafa tëy, kanam gi dafa tëy, dafa raglu, moo taxoon nu seetaane ko. Waaye bi ñu ñëwee ci buntu jàkka ji, ñaari góor a nga fa taxaw. Benn góor ni acca dox leen, waaw, dinu dàq. Beneen góor bi ci des ni ko te nga leen bàyyi parce que àdduna du noonu. Wax ko lu mel na xeme mu soog nuy bàyyi nu dugg ca biir jàkka ji. Pour wax la ni am na ñoo xam ne xamuñu nañoo yare, ça il faut le dire. Mu mel na mag ñi ñaanal nañu ko, jigéen ñi ñaanal nañu ko, xale yi ñaanal nañu ko, ñu soog koy denc. Waaye biñ ko dencee rek la crise bi commencé, kenn amatul jàmm. Crise ba mujj lekk ñëpp, ci la ñëpp dee. Waaw, pour wax la ni li Maodo wax ni loo ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko yës. Loolu moo nekk. Ah, su ko defee nag, ah, ndono laa ngi fi, ndono laa ngi fi. Bu fekkee ci wàllu xale yi la, ndono laa ngi fi. Bu fekkee ci wàllu jigéen ñi la, ndono laa ngi fi. Bu fekkee ci wàllu góor ñi la, ndono laa ngi fi. Metti na nag parce que ñoom ñëpp ci la seen bakkan jeex, ñoom ñëpp ci la seen bakkan jeex. Waaw, ba fa mu gën a mettee te mooy bu Ali ibn Abi Talib. Gis ngeen la ca nekk, waxuma la ca xew de, parce que lu xew dafa xew, mais la ca nekk yéen gis ngeen ko. Waaw, ci dundam nag booy topp meloom, léeg-léeg di nga dem ba comportement daf lay agacé, amul werante, parce que koo xamul philosophie ba mu jeex, boo ko àttee rek dana am jamono mu jaaxal. Waaw, loolu mooy li ci nekk, loolu mooy li ci nekk. Te Sayyidatuna Umu Salama wax na ko bés, jabaram la, ndax dañu wax ni bu ñu sañoon ñetti jigéen seen jeexit mooy wéy ci biir jigéen ñi ila yawmi liqa. Jigéen ju ñuy wax Fatima bintu Rasul, jigéen ju ñuy wax Sayyidatuna Aïcha, dégg nga, ak jigéen ju ñuy wax Sayyidatuna Umu Salama. Ñoom ñett bu jigéen ñi jariñoo seen mbir rekk, yépp dafay baax. Ndax Sayyidatuna Umu Salama dem na ba pousser Yàlla mu organiser jigéen ñi seen autonomie, te parce que taxul, wante dafa xam dëgg, te Dëgg gi ci crise la ko jële, ndax dafa taxaw ak yonent bi di waxtaan ak moom waxtaan bu yiw, ba yëg ci xolam ni kii may waxtaanal nekke mooy sama jëkkër. Waaw, mbigare googu mënatu ko supporter. Te bu jëkk daan na waxtaan ak moom, waaye loolu mësu ko dikkal. Muy waxtaan ak yonent bi ba mujj mu xam ni ki muy waxtaanal mooy jëkkëram. Xam nga mbégari googu ëpp na. Fi mu ko yëgee noonu rek, Sidna Aïcha ak si ci seen kaw. Yonent bi ni ko fa tegg teg, ànd ak Sidna Aïcha teg dem yoon. Seetal loolu, xam nga bu doon doomu Sénégal daf koy dab ak yéen, maa la ko wax. Xaañ ko, daf koy xaañ. Moom defu ko mukk, dafa dem rekk tëju ci néegam, waaw, di xalaat, di xalaat ba gis ni ndeke polygamie aada la, aada ju tax la, waaye aada la, du xaqiiqa mukk. Couple rekk mooy xaqiiqa. Mu jàpp loolu. Wax itam ni Sayyidatuna Aïcha, cofeel gi ko yonent bi sopp, bu ñu ko dimbalewul mu géré ko na mu ware, l'islam bi dana tas. Te kenn mënu ko ci dimbali lu dul jigéen ni moom, parce que am na xarit yu góor ñaar la ci am, yonent bi ak papa, mais ñooñu mënuñu ko dimbale pour mu gérer cofeelu yonent bi ci moom. Moom nag mu ni dana ko dimbale ba ñu gérer ko, lu ko mooy àdduna dana tukki, ndax lii yonent bi def léegi bu ko keneen defoon dinañu ko jam. Mu nekk di ko liggéey nag, di jege Sidna Aïcha, xam ne amul xarit bu jigéen, te jigéen bu ne soxla nga xarit bu jigéen, surtout boo dee sëy, bu la dul yàqal, bu la dul yàqal. Waaw. Ah, ba mu demee mu topp ko, bañ ko bañ, ba kenn xamul tawfiq bu ko ci borom bi defal. Mujj na Sayyidatuna Aïcha lu mu bëgg a wax Sayyidatuna Ummu Salama la koy wax. Seetal loolu. Mujj Sayyidatuna Ummu Salama ma ngay mooñe ci biir néegu Sayyidatuna Aïcha. Tàng bu yonent bi déggee ni ñoom ñaari ñu nga fa rek, foog mu ñëw, ndax ñaari jabar yu déggoo jëkkër daf leen di ragal. Maa la ko wax. Waaw, moo tax bu ñu weetee rek mu ñëw. Benn bés mu ñëw rek, Sayyidatuna Ummu Salama takk wax rek ne alquran jox ñu sunu àq, loolu kenn mësu ko dégg. Yonent bi xamatul lu muy wax, mu ŋaang, Yàlla gaawantu ni nañ ko wallu, nañu wallu Ummu Salama, nañ ko wallu, nañu organiser jigéen ñi seen autonomie. Ca la ñu wàccee innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat, lu ñu jox góor ñu jox ko jigéen. Seetal loolu. Mais bañ ci jógee, yonent bi ni buñ ko organiser wul àdduna tukki. Xamal ni yëf yi yombul, mais itam foog nga topp ko, boo ko toppul doo mën a organiser sa bopp. Ah, te ku sa baatin dimbalewul, sa zaahir du la dimbale. Loolu mooy li ci ne. Yonent bi nag ni nañ leen organiser moo gën. Ba looloo tax mujj wax ni néegu sëy ñaari lal rekk a fa jekk. Lal bi ku jigéen kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn, lal bu ku góor kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn. Waaye tuddul la ca des de. Waaw, tudd ko.
Nga dal di gis nag ni tëraayu bànneex boog li Maodo ni wes la waaye du njëg. Tëraayu wes la waaye du njëg. Waaw, am na ñoo xam ne defe nañ ni bu ñuy takk jabar rek pour tëraayu bànneex a tax, te du njëgg mukk. Xam nga luy njëgg? Góor ak jigéen ànd 2 at, kenn ku ne yëg ci boppam ni jikkoom rek defaru na. Kooku mooy njëgg. Kooku mooy njëgg. Waaye li ci des am ca doom ak tëraay, tëdd ak moom tëraay yu bànneex yépp wes la ci, wes la ci de. Maodo ko wax, xam nga moom il est comme ça. Ah, caaxaan baaxul. Moom daal ñaari lal la wax, nee na bu lalu ñetteel amee rek Iblis a cay tëdd. Waxul Iblis ci boppam, daf lay yëgal ni tànt bu ci tëdd te àndul ak sagoom, Iblis utiliser ko. Bàjjen bu ci tëdd te àndul ak sagoom, Iblis utiliser ko. Xarit bu ca tëdd te àndul ak sagoom, Iblis utiliser ko. Moo tax couple dañ leen di may jàmm, ma wax la ko. Waaw, dañ leen di may jàmm. Waaw. Ah, njëgg mooy jikko yi. Jigéen ak góor bu ñu àndee ci néeg, war na bu ñu amee 2 at kenn ku ne sant morom ma ni ko sama jikko yéwén na ngir yow. Waaw. Ah, waaye am na ñoo xam ne xamuñu loolu, xamuñu ko. Waaw, ndax ci takk jabar naan ñëw boo gisoon sama gel ba na taat wa toll. Ah, seetal loolu, àdduna bu tukki, àdduna bu tukki. Te yoon may na leen ngeen ànd 100 at te bañ a jaxasoo, yoon may na leen ko. Bu fekkee seen jikko ngi defaru rek, yoon may na leen ko. Waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko, mënuñu ko mukk. Loolu mooy li nga xam ne moo ci ne. Te nitu Yàlla yi ñi doon yonent bi sax seen cër moo tax koo ci ni chef religieux nga war na la fetal, parce que ay universaliste lañu du tout, parce que religion amul chef. Maa la ko wax. Parce que caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Mais yooyu yëpp borom Ibnu Ashir daf la koy tere, te boo amee 10 at lañ la koy jàngal. Bu ko defee mu ni la wattul, wattul théorie bu tegu ci dawra, wattul théorie bu tegu ci tasalsul. Yéen ñëpp jàng ngeen ko ci Ibnu Ashir, yéen ñëpp góor ak jigéen jàng ngeen ko ci Ibnu Ashir. Waaw, théorie bu tegoo ci dawra yàq, théorie bu tegoo ci tasalsul yàq, théorie bu tegu ci dawra aada koy indi. Aada moo la naan rek na woon fa woon, mu nekk système de blocage, dootoo dootoo bouger, nga alku ba faw. Ah, la ma sëriñu Mor Jama waxoon ni ma sama baay nee na naa toog ci der bi rek ngàbbu kuris gi, fi la ma lépp di fekk. Ma ni ko sa baay nax na la de. Ma ni ko jógal dem, ko jógal dem kët, parce que ñëpp dem nañ. Waaye mu dem 3 at après mu ñëw ni ma waaye man su ma demul woon àdduna tukki. Ah, te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mais bi tegu ci tasalsul it baaxul, te colonisateur bee koy def. Moom bu coloniser réew dafa naan Yàlla nekku fi, man maa fi nekk, ah, maay hiérarchiser yépp. Adduna bu tukki la, adduna bu tukki la. Du nangooti mayu Yàlla bu mu may kenn ci réew, mais ku mu may rekk moom. Te tubaab ni moom daf koy combattre, tubaab dafay combattre colonisateur parce que xam na ni li muy def du dëgg. Ah, xam na ko. Man Yàlla jox na ma xaritu tubaab yu nga xam ni Seen mérite kenn mënu ko natt, ndax rek ni ñu bañ a injustice. Ma la ko wax.